Nii. Waaw, ces francs-maçons là, ces sataniques là, yaa ngi dégg. Waaw, loolu noonu moom. Ku koy bind sax di ko sangoo, wala nga koy jàng bés bu si nekk, am si sa ay lim di ko jàng bés bu si nekk. Mën na luñ la tous, mën na luñ la ko. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dégg. Waaw, moo tax nag may la saa waay. Mara Niass, lépp lu muy wax dëgg la, man xam naa loolu. Te yàgg naa ko si lancer alerte ak di si lancer alerte askanu Sénégal yëpp. Moo tax jamono yi ma si lancer alerte.
Waaw, Khalifa.
Moom Yàlla may na ko baatin. Bu wasul woon àq moom tamit, xam ne lépp li may wax dëgg la, mu appuyé ma. Xëy na tey du dund lii quoi. Comprendre na? Waaw, maam Sénégal li ñu war a def. Dañu war a bàyyi égoïsme, opportunisme.
Léegi même ma laaj la, waaw, mais ñu avancé waxtaan dugg si beneen point.
Dénk kàddu yi.
Temps baa ngi dem, waaw.
Waaw, ku ma respecté la quoi.
D'accord, léegi li ma la bëgg a laaj.
Di ko ñaanal Yàlla nag mu saxal ko si jàmm ak salaam.
D'accord, kañ ngay D'accord, Khalifa.
sàmm ko, aar ko, làq ko fu yàq yeggul. Waaw.
Dama gis sa naataango, je ne sais pas ndax lanceur d'alerte la wala xaritu Ousmane Sonko la wala moom ministre la wala lan la, ba war a dem si étudiants yi, Assane Seck Azoura ni moom daal day s'enquérir de la situation. Vidéo baa ngi viral, mu dem pour lijjanti cas bi. Yow, cas boo xamante ne campus social dañ ko war a réfectionner, ministre ba wax ca lam cay wax, délai jox fa délai, deful dara, yow nga ñëw ne yaa régler situation bi. Loolu moom mooy lan? Gisoo yaa ngi reetaan parce que c'est drôle. Non mais si di nga ree parce que c'est drôle en fait.
C'est drôle et c'est comique. Waaw, il est rigolo quoi. Mais xam nga tey si tey man booy boobu noonu yàgg naa ko dénoncé.
Azura.
Waaw, ba tuddee ko sax Azu.
Waaw.
Raa raa, xam nga raa kaña. Xam nga kaña moom li muy yàq moo ëpp li muy defar. Kaña booy xool sax amul njëriñ, day yàq rek. Comprendre na? Dafa war a nekk nit, na ay mboqam waxtaan ak moom.
Azura.
Na nekk nit. Waaw, xel mooy nit te nit nit ak waa. Tey si tey nee nañ la saawaay. Maanaam xarit xa noon bu nite. Waaw, moo sax gën maanaam xarit bu dof quoi, xam lu ma la. Voilà. Na bañ a yàqal suñu président Ousmane Sonko. Donte ni mënu ko yàqal de. Ah, tuuti na si. Xam lu ma la. Waaw, waaye askan bi, ñëpp xàmmee te ràññee. Sénégal moo toll foo xam ni kenn mënul nax kenn. Waaw, te crédibilité du lu ñuy forcer, du lu ñuy imposer, yii naturel la. Waaw, xam lu ma la. Ñun personnellement bu ñu génnee di wax, suñu borom nañ si jiital suñu tëraayu bàmmeel. Waaw, wax dëgg te Yàlla
Mais tamit mënuñu ko nangul quoi, d'une part aussi sénégalais la.
Képp ku munti mer.
Sénégalais la aussi bu gisee
Képp ku munti mer. Képp ku munti mer. Don't give a damn about it, suñu yoon new si. Ñun na Yàlla kontaan, même bu dee àdduna yëpp dañuy mer di ñu saaga sax, bëgg nañ. La preuve, yàgg nañ jël ay position di wax dëgg, ñu ñuy saaga. À la fin, fan lay mujj? Démasqué nañ fi ñu bëri ñu ñuy saaga, di lancer ay alerte.
Mais moom est-ce que duñ
À la fin ñoom ñooy ñëwaat, ñu doon saaga ñooy ñëwaat di ñu baalu àq. Dëgg moo mel noonu. Yaa ngi dégg? Waaw, waaye dama ni la.
Mais demam bi, est-ce que duñ jàpp ne xëy na dañ ko yónni wala voilà?
Bopp, waaw, moo tax may la nit da ngay xam sa bopp. Xam nga ne kii kenn yónniwu ko, waay. Kan moo koy yónni? Kan moo bu ñu doon yónni saa waay, état dina yónni kii nii pour mu dem nii si ndaw yi? Loolu kan moo koy def? Ah, kii bi fi nga koy yónni nii bi kii
Parce que ay moroom jeune am lañ.
Yow, c'est que da nga bëgg ay débat.
C'est que C'est que du étudiant, mais ay moroom jeune am dama lay relancer.
Dama laaj.
Mais relancer si émission la bokk.
Waaw, noonu la demee, mais damay déglu rek.
Waaw, allez-y, ouais.
Maa yow defuñu débat contradictoire, comprendre? Dama la bëgg xamal ne maanaam kii li muy def nii sax du sécurité am. Waaw, parce que muy taxaw nii di wax naan day waxal état. État kenn xamul quoi, comprendre na? Waaw, te maanaam tey si tey par exemple munoon na wax li muy wax, maanaam benn étudiant bu jugee fee boo xamante nii traumatisé la. Xeex na si xeex yi. Parce que ñun li ñuy dund ñun xam nañ. Li ñuy ressentir ñun, xëy na ñun li ñuy ressentir, ñoom mun nañ ressentir 100 fois plus. Xam lu ma la mooy frustration. Wala maanaam am tuuti déception. Waaw, donte ni maanaam yaakaar bi ba léegi mi ngi dund, te yaakaar bi maanaam kawe na sax déception bi. Te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Xam lu ma la. Waaw, moo tax may la benn frustré boo xam ni xeex na 2021, yàgg xeex ba 2023. Ba tey li muy dund temps Macky Sall muy dund même chose wala lu ko gën a metti. Ba pare di xëy di gis ni ñu ngi nommé ay nit yoo xam ni ay complice su banditisme d'état bi nañ nekkoon di saaga projet bi, di yéene Sonko dee. Kooku mun na nekk benn frustré, benn mécontent. Ñëw gis jëmm ji muy wax rek, mu ñëw rek agressé ko. Mun na am, on sait jamais. Du dëgg? Xam nga ni kon état du yónni kii, nañ waxante dëgg. Moom kañ xëy na moo bëgg buzz wala moo bëgg waree fa dem naan day def affaire am yii nii. Kii dof la, wérul. Dof la, wérul. Parce que dof kase laa lay wax nii. Barki Démo Ndiaye, MC Niass defal na ko lu ne. Bi muy doog a génn kaso, MC Niass may na ko xaalis bu bëri. Moom loolu du ko weddi. Daan na dem kër MC Niass di fa fanaan.
Li may wax dama si am preuve. Ay taalibe MC Niass sax laa lay wax nii, dañ doon wax ni kii liberté bi mu am si kër gi te du taalibe du yoon. Koo xam ne yow taalibe yi bu ñu ñëwee sax si suuf nañuy toog, yow nga ñëw toog si kaw, tëdd si fauteuil yi, def lu la neex. Kenn terewu la dara. MC Niass jël la def la ni frère am. Tey nga ànd ak Serigne Mboup di saaga MC Niass. Ah, si loo xam ne yow sa yoon new si. Serigne Mboup, mais Serigne Mboup maire boo xamante nii population Kaolack ñoo la porté plainte. Te bu yoon defee yoon si kaso bi nga jëm. Waaw, parce que loolu dëgg la. Est-ce que yaa ngi dégg? Koo xam ni gaan àndoon naax Macky Sall. Macky Sall jox ko xaw ma kii chambre de commerce Kaolack.
Commerce de Kaolack.
Muy jot ay suuf yu dul jeex Kaolack.
Ah, mais Macky Sall jox ko ko nag.
Dama ni la ay déglu
Ah, mais chambre de commerce nag, mais chambre de commerce ay vote la nag, ah. Jongante la rek, ko ëpp ay voix yaa koy jël nag, ah. Donc du nomination aussi.
Jamono Macky Sall.
Waaw.
Homme d'affaires yi ngay dégg nii yëpp, milliardaires yi laa lay wax nii. Ay sàcc nañ.
D'accord.
Voilà, xam nga lu ma la.
Léegi ministre bi Abdourahmane Diouf.
Milliardaire.
Léegi ministre bi nan la def war a def pour régler situation bi étudiants yi? C'est vrai que nag est-ce que tëj bi sax déjà mooy solution bi? Tëj nañ campus bi, étudiants yi ku nekk dellu nga, ñii ña nga Tamba, ñii ña nga Kolda. Lam leen waxoon, délai bi mu leen joxoon amul. Donc lan la ñu war a def?
Dama ni la loolu yëpp dëgg la, mais dama ni la du kii moo koy lijjanti.
D'accord.
Waaw.
Léegi état bi lan la war a def?
Kii la sum waa ji. Xëy na sax zone bii nii la. Mais am na ay zone yoo xam ni bu fa demoon, naan day def message yi nii. Non, gars yi gëm naa ne nañ ko attaqué quoi. Parce que fii la fi téye MC Niass di ko saaga. Fi mu taxaw nii di wax waa Sababul Fayda. Soldat bu MC Niass yi. Mais suñ ko fekk, suñ ko gisoon nii muy wax, mais mun nañ ko sax agressé. Est-ce que ay dégg? Parce que moom moo téye seen sëriñ di ko saaga. Te lu ma gën a naqadi, muy saaga MC Niass ba siy tudd Baye Niass. Kii xam nga ni alkuna bu yàgg. Ah, kii alkuna bu yàgg. Baye Niass lay saaga quoi kii.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax ma ne la kii dof la, wérul. Man genre yi dama leen bërgël.
Mais waxoo état bi lu mu lan la war a Abdourahmane Diouf, su ma juma si tur bi, moom ministre bi nga xam moom moo gàlloo njàng mu kawe mi, la mu leen dig defu ko. Étudiants yi nee nañ ñoom bañuñu xaar, mais nañ leen wax dëgg, ndax dañ leen joxoon délai pour ñu defar campus social bi, defaruñ ko, ñu war a jàng.
Waaw.
Waaw.
Moo tax du gis nga. Entre parenthèse, bu ñuy wax njëriñu maanaam ñi nga xam ne ñoo yàgg gëm projet bi. Waaw, yàgg Jëmmal projet bi, yàgg teewal projet bi.
Lan nga bëgg a wax?
Ñu leen di jox ay ndombal tànk, ay poste de responsabilité pour ñu jubanti Sénégal, teg bagaay si yoon. Parce que maanaam projet bi mun nañ ko jàppee anti système. Ñeneen ñi mooy système, waa système bi. Mais da ngay gis ñoo xamante ni nii ay waa système bi nañ ñëw nañ buruxlu si coalition Diomaye président. Tey ñu jox leen ay postes de responsabilité. Ñooñu maanaam ce sont des personnes faites par le système. Est-ce que comprendre na? Voilà. Te système moom ñooñu maanaam dañoo am ADN. ADN système bi nañu am seen biir deret. Politique boobu nañu xam, gestion boobu nañu xam. Comprendre nga? Voilà. Moo tax man saa waay, man li ma gëm, man moom laa gëm. Mooy maanaam jub jubal jubanti, dañ ko war a defar ñoo xamante nii dañoo yàgg gëm projet bi 2021. Ñu ngi siy ànd. Waaw, di xeex, yàgg gëm ni maanaam lii mooy jubanti Sénégal, mooy defar Sénégal. Comprendre na? Mais am na ñoo xamante ni élection législative 2022 yi rek. Saa waay, askan bi ñu ngi leen doon saaga. Ndax maanaam seen ay position yi ñu doon jël. Dem maanaam booy xool ànd ak système bi. Est-ce que ay dégg? Waaye ñëw buruxlu ci coalition Diomaye président, moo leen def ministre wala moo leen jox poste de responsabilité. Nañuy wax askan bi dëgg. Nañuy wax dëgg te Yàlla rek a tax. Dëgg rek kay dëgg, te dëgg mooy mujj. Fen baaxul. Kenn du jubanti ci fen. Kenn du développer Sénégal, kenn du defar Sénégal ci fen. Impossible. Waaw, parce que fen kasa day yëngal aras.
Waaw.
Chaise Yàlla ji.
Léegi dernier, waaw, dernier.
Yàlla ñu si Yàlla musal.
Dernier point bi ñu war a wax.